Kaddu gi non non non, ba rek ma jël. Bëgguma ñu wax loo kaddu gi, kaddu gu wolof lu wolof waxut. Bu fekkee ne procureur dafa topp làmmiñu daaru ci ne baat bi mu wax ne baatu caga, kooku bu procureur waxee loolu dafa fésal ak xamadeem. Moom procureur mooy ñàkk a xam. Képp ku xamul rek mën nañ laa taxé ku xamadi. Te loolu nag bu fekkee ne dem nañ ba am ay procureur yoo xam ne aw askan lu toll ni aw làkk, aw réew 98%, maanaam am réew 98% ci sénégalais yi làkk woowu la ñuy wax. Benn procureur de la république mën a ignorer loolu, am nañu kon ñun ñu ngi en danger. Loolu procureur yi ñoom amuñu culture générale, maanaam dañoo ignorant. Bu fekkee ne dañoo ignorant, maanaam dañoo xamadi, ku yabu tiit. Parce que baat damaa dem laajte, damaa dem laaj avocat bi, parce que loolu laa soxla woon ci journaliste yi pour ñu laajal, parce que Diop Taïf sax mayul occasion kii moo tax, parce que loolu lu ma tax xam la. Ñaari kàddu la yëkkati, ma laaj ko ndax baatu caga bi la ak nangam ak mu ne ma ñaar yëpp, parce que kii dafa jàpp ne loolu ay kàddu la yu dëppoowut ak bonne mœurs. Mais caga nan la contraire au bon mœurs? Ku xamadi, ku doon ku xamadi yaa xamadi. Boo xamul te laaju yéen ne naan nul n'est censé ignorer la loi. Maanaam procureur bi atte wala magistrat bi wala juriste bi, ñoom ñoo ne nul na suñu constitution, maanaam suñu yoonu réew moo ne nul n'est censé ignorer la loi. Ba pare un procureur bu war a mën a ignorer ne baatu caga du saaga. Wolof mandil la ci way woo xam ne xawlaani bi demal sëyee mbaa nga dib caga. Dem leen ci léebu wolof fa ngeen koy fekk. Xam nga lu dib xawlaani? Xawlaani mooy ki nga xam ne fay na kër jëkkëram, dem tëdd kër ndayam ak kër baayam, maanaam di grasse matinée wala di def yooyu ak yooyu. Bu ko fay magam fekkee wala ay mbokkam yoo xam ne toogaayam ba soof na leen, moom lañ naan ko xaw naa foofu, moom duggagul ci état bu caga. Foofu ñu ngi koy wax ab xawlaani. Ñu ne ko xawlaani bi demal sëyi mbaa nga dib ki caga. Léegi nag est-ce que Lamiñu Daaro bi mu koy wax ñooñu daf ci jublu saaga ko, maanaam moom mu ignoré ko, xamul luy baat bi, jàpp ne saaga la, mu wax ko jublu ci saaga ak moom mi koy wax. Te loolu nag ku mel ni Mandumbe jàpp naa ne ignoré wu ko. Man dal na ma ku mel ni Modou Fall taxaw saaga wolof yëpp, maanaam saaga wi ni ma koy waxee mooy mu ne kuy wutati bul wutati gardien, ndax maanaam jublu ci wolof du denc secret. Mais bi ma ko bëggee wax lu ko naqari, damaa jël baat boo xam ne du saaga, luy fay luy firi formation. Ma ne kii bu doon démb la dañ naan xanaa kii téegaluñu ndeyam. Man xam naa ne baatu téegal du saaga. Bi ma koy wax maa ko tey, xam naa ne lii ak lii la bi ma koy wax, te bu ko déggee dana ko naqari. Mais bu ko naqaree, bu ma porté woon plainte, bu ñu demee ci justice, ban juge moo may condamné ci loolu? Bu ma ko ci condamné, ma ne ko da ngaa nekk ignorant. Te yonent bi nee na attekat ñett lañ, ñaari safara lañ jëm. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne ki njëkk ki mooy ki xamut ba pare di atte. Léegi yow xamoo baatu ne baatu caga du nang nga atte ko kooku, est-ce que duggoo ci li yonent bi wax ne? Waaw non de, waaw kay, foofu ngay jaawale ku la tooñ ak wax ku la lu la naqari. Mën naa laa tooñ te waxuma lu la naqari. Man bis bu set ma wax ay nit lu leen naqari, mais est-ce que tooñ naa leen? Téereb ceddo ba boo demee Baye Ousmane Lo mooy lii yow du man, ma nga ko ciy wax. Mu ne nit ñi dañuy jaawale ku la tooñ ak ku def lu la naqari. Ki la tooñ moom bis bu la tooñee ba nga xam ne da laa tooñ, fayul wala nga bax, ndax ki koy def moo ko tey. Nit ki nag bu waxee lu la naqari ak mu tooñ la bokkut, foofu la mbir mi nekk. Kon man na ko nañ ko jàppe ci leneen, loolu aw ma ci problème. Mais baatu caga na ko sénégalais yi dégg, du mooy firi prostituée. Prostituée mooy am gànji, ab gànjatukat. Buñ xamul nañ dem ci ñi xam ñu xamal leen. Léegi nag ku yabu war a tiit ci réew mi kon.
Mais est-ce que kon du yoon tey ñu mën a jàngalaat wolof bu baax a baax? Ndax procureur dafa jàpp ne caga ji ñu ko wooye moo tax.
Non, ñu ngi ja ma ne la ñun dañoo yegg ci, am na ci magistrat boo xam ne sax ñu ngi ko ci jaajëfal. Code de la route bind nañ ko ci wolof, code pénal bii bind nañ ko. Am na ci boo xam ne benn juge, benn magistrat moo ko bindulu ba naga di jëlu ko, parce que dañ yenn saa yi dañuy def ay affaire dem def droit d'auteur di fa tardeel nit ñi. Man damaa dem sax ba wax sama mbokk xarit Saa Wolof ne booba Abdourahmane Diouf mii moo jékki-jékki bi ñuy waaj élection législative yële, après élection législative 2022 yi, muy sàkk ci ñun pour ñu bind code pénal, code procédure pénale, constitution bi ak yooyu. Ñu ne ko ñaar yi dafa am ñoo xam ne dañ cee tàmbalee liggéey, parce que ñun duñu ay workat, ñun bokku ñoo ñi jàng fii meneen njàng mi de. Ñeneen li yàq réew mi yëpp mooy ñaari njàng yi, ñi dem jàngi ca ne arabe bi ak français bi. Bi ceddo yore réew mi, réew mi cocc la def. Ñun kaso sax daawul am. Boo masaana def lu dul yoon dañ lay koote mbaa ñu tongu la, kenn dootul wax ak yow. Boo jaayee kenn du jënd, du ñu mayanteeg yow doom, yow yaay dem ba xat ci dëkk bi génnal sa bopp, comme li ma jàmbal def. Loolu mooy liñ doon am. Kon moo tax nag bu ñu leen bàyyi ñuy yàq dëkk bi.
Juge yi dañu war a xam culture générale, dañ ko war a am. Procureur dafa war a am culture générale. Juge d'instruction dañu war a am culture générale. Président de la république mooy li sëñ Mansour doon wax. Nee na politicien bi wala sëriñ bi wala magistrat bi wala journaliste dañu war a am xam-xam. Sinon lii mooy am pëccëxoo. Man lépp luy saaga wala nangam 2008 laa bàyyi saaga. Dama ko bannir. Mën nañu wax li ñu soxla. Man damay wax day saf. Saf mais doo ma dégg ma saaga. Jomb naa ko. Loolu moo ci nekk.
Mais procureur moom moo autosaisir, loolu moo xaw a jaaxal ñu bëri.
Waaw, non, procureur loolu mooy dëgg. Man mii bu ma jékki-jékki woon di saaga sama bopp nday ci penc mi, procureur dafa war a autosaisir. Loolu mooy dëgg. Loolu attention, loolu ñun tamit même patriote yi may dégg yëpp nañ ko wax. Parce que ñun li ñu ameel projet bi mooy am un bon comportement. Bu ñu tooñ kenn, nañuy waxante li ñuy waxante ci dëgg. Mën ngaa wax li ngay wax, wax ko ci, parce que yow am nga matière bu dul jeex. Am nga ay acteurs yu nekk ci terrain bi, ku mel ni Moussa Balla Fofana ou Mabouba Diagne, wala nga wax Maître Bamba Cissé, gis nga ko sànq li ma doon wax, ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ngi def ay actions yoo xam ne ay Alioune Badara Dione ak yeneen ministres yoo xam ne tellement des résultats yoo xam ne am nga nekk ci état boobu ba na nga ni déggoo ko sàcc. Te ñu ngi nii plat bu weex xàtt la, ñun ñoo koy njëkk a consommé ñëpp, ndax daje nañ fi, dajewaat fi, dajewaat, parce que ay patriote la. Jamonoy Macky Sall da ngaa gisoon ñuy jàpp fii ay waa APR, gisoo ko woon. Kon réew maa ngi dox ci wàllu justice ak yooyu, mi ngi tëdd njaaxaanaay. Kon ñun am nañ lu ñu mën a wax, défendre ko ak ay argument. Ku dem ba amooy argument nag, du ñëpp la yàlla may xéewalu ñu mën a wax ba yeggal li ñuy wax te duñu dérailler wala yu demee noonu. Yenn saa yi nit ki it mën na koo def juum, mais nag kenn ku nekk xam ne li ñuy dimbalee Ousmane mooy kenn ku nekk defar sa bopp, defar li ci sa bopp ba kenn du la xool ne accam, ku la gën a xool naw projet bi.
Avocat dafa wax ne leeru ko ndax dina génnam du génn. Loolu ban communication la?
Ndax xel mënul tey.
Loolu xel mënul tey.
Non, xam nga tey journal, même procureur bu ko, même avocat bu ko waroon ne ko day kii sax, loolu du lu mu war a wax. Procureur moo am dernier ressort fii fi mbaxana doone pour l'instant. Jamono bi tey moom mooy xool di àtte. Peut-être que sama baat bi ma koy wax loolu tax ma ñëw, dana ko dégg, te bu ko xamee day xam ne kii wax langatuut, c'est défi kii konk. Loolu ku ko def ne saaga la, waxoo dëgg ak koo mën a doon. Maanaam da ngaa xamadi muy ignorant. Ma indilaat leen ko parce que ñun bu ñu waxee baati wolof ñëpp tiit, defe nañ leen a saaga. Te man nag baat yi ni mu doon ak ku mën a nekk nii mu doon laa koy waxee, du ma ko yërëm. Parce que yéen da ngeen a dem, est-ce que xam nga baatu, xam nga tey bu ma nee la jox ma këf ki du la déranger, mais bu ma la jox ma lëf li nga am problème. Te bañoo la tudd loolu moo tax ma jël baatu lëf tuddee ko ko. Léegi dem nañ ba ñaawal loolu far. Yooyu duñ ko nangu, baat yi ni mu tudd lañ koy tuddee. Parce que làkk wu gànjaru la ñu yor. Te bu ñu commencé woon di ci atte, loolu sax mooy loolu la ñu war a liggéey, mooy fexe ba suñu làkk yi ñu ciy atte, di ñu ci waxtaane ak yooyu. Tubaab bi da daan ñëw kan? Waaw, moom laa bu fekkee ne moom la ko ci jublu woon te mu ko, loolu nag beneen atte la nekk. Léegi nag moom la ci jublu woon te waxu ko, ndax léegi nit day jublu, man tey damay jublu saaga ne la yàlla na nga gudd fan, jublu ci saaga la, ndax dañ maa war a tëj. Yoon dafa sew, lu leer a war a yóbbu nit entre les quatre murs.
Yow li ngay xeex mooy baatu caga bi nga jàpp ni daal loolu moom di waaw
Amul jàpp ne baatu caga bi nga xam ne li muy firi bokkut ak liñ ko koy du jàpp, ñeneen ñi ñoo ko jàpp, ñoom ñoo jàpp fu dëgërut.
du saaga.
Man li ma jàpp looloo am. Saa wolof ngay waxal de.
Dëgg la, moo tax ma laaj la Merci beaucoup Thierno, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf. Moo kon bul ne ma bi nga jàpp. Voilà, jaajëf.
Ayca, mi ngi noonu, yaakaar naa ni dégg ngeen li nga xamante ne moom mooy le son avocat.